Di Masai Balago Faramaren qui est là parmi nous. Nee naa leen, ki la fekk ci sa yoon bu ko gestu, ndax nee naa la nit dangay am classe. Classe mooy lan? Nee naa la ki lay xas, di la saaga, di la dóor, bu ko gestu te bu ko faale, ndax man doo rater sa charrette bëgg ma tardé loo sama avion. Nee naa la jëlal sa yoon nga dem. Minute boo gestu yaa ngi tardé ci sa yoon. Kon nee naa la ki am jot lool jàkkaarloog yow di la saaga wala di la xas, bul ko mës a tontu. Jàppal sa njàmbur te may ko pat bi, ndax nee naa la pat ak a faj lu bari. Ndax ki jàkkaarloog yow di la saaga wala di la dóor, bëgg na nga fayu rek ba mu yekk la mbelengaan. Kon dama ne la loolu bu ko mës a nangu, jëlal sa yoon te nga dem, ndax nee naa la ki tardé charrette am bu mu la tardé loo sa avion. Kon sama gars yi, dee leen happy, di enjoy seen life, di bégee beauté. I love you so much, thank you. Hello mes gars, mes amis, c'est Rita Paradis Masai Balago Framaren qui est là parmi nous. Tey nag bu ngeen ma gisee ma taxaw fii nii pour présenter leen boutique Wally Shop. Mi ngi nekk ba Somone, en face pharmacie ba. Boo duggee foofu, nee naa la luy xeetu baax baax ci góor ak jigéen di nga ko fa fekk, muy ay t-shirt, di ay Lacoste, di ay jean, di ay chemise, di ay cap, te lépp original la. Nee naa la am na ay débardeur pour tàngaay bii di ñëw, été bii di ñëw. Nee naa leen sama gars yi, ñëwaaxantu leen ba boutique Wally Shop rek, ngeen daal di dugg foofu rek. Am na xeetu carax yu baax yu dëgër yoo xamante ne danga koy sol rek, sa chéri ànd ak yow ba plage rek di kontaan di bëgg. Nee naa la bagage yu jigéen ñaa ngi fa ak trenique yi. Trenique yi nag xeetu couleur boo bëgg mi ngi fa. Nee naa la am na ay pochette góor, ay banaan ak lépp loo soxla ci xeetu caleçon. Te nee naa la ay caleçon am nag dafa baax, ndax doo ko sol mu di la jox ay picc ak di la allergie. Kon dama ne la waaxul ba boutique Wally Shop rek, daal di dugg foofu, dina la jaay ay robe yu baax, ay t-shirt yu jigéen yu baax ak ay jupe ak ay haut yu nice, ay t-shirt yu jigéen. Nee naa la boo ñëwee ba foofu am na tamit ay pochette yu jigéen ak ay dàllu jigéen ak ay nu-pieds. Kon waaxul rek ba boutique Wally Shop, mu daal di lay jaay. Bu la neexee mu jaay la, livrer la ko. Te nee naa la affaire ya fa nekk cherul, te boo fa jënd loo fa jënd di nga ko sol ba maye ko te dara du ca yàqu, ndax baax ga mu baax. Kon dama ne la boutique Wally Shop du ay fo.